حميت من يصيمني من الضرر.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Abo Mbacké, xalifa Serigne Fallilou Mbacké Khadimu Rasoul, Serigne Cheikh Jorel Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñoo am mbégte di wooteeti ak di yëgle màggaluk Mbacké Bari Jolof, di bésu fàttaliku ak màggal demuk Serigne Touba ku tedd ki ci yoonu géej gi amoon ci atum jay sasin 1313, dëppoo ak 10 fan ci weeru août 1895. Ñu koy amal ca Mbacké Bari Jolof at mu nekk. Ren muy àllarba 10 fan ci weeru août 2022, di 22e édition bi, mercredi 10 août 2022. Ñuy ñaan kuréelu xasida yi, daara alxuraan yi, jumaa yi, jàkka yi ak mbooleem jullit yi, lu nu mën ci jàng alxuraanul karim, sa ay xasida, salaatu ala nabi ak istighfar, ñu def ko addiya Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bu nu xëyee, jàng alxuraan, jàng xasida ak i bernde. Takkusaan, waxtaan wu am solo ci Serigne Touba, li ko tukki bi jaraloon ak li mu ko jural. Conférencier ba Serigne Gana Messere ak yeneeni borom xam-xam yu ràññeeku ci yoonu murit. Dinañu fa amalit ab exposition ci barab ba ku tedd ki taxawoon doon tàggatoo ak njaboot gi ca Mbàkke Baari, di ñetteel bi dëkk bi Cheikhul Khadim sanc ci coobereem, di dëkk bu mu waajale yoonu géej gi, di dëkk ba ko sunu borom mayee lépp lu mu namoon ci tukki bi yoonu géej gi, di dëkk ba mu gisee jaxran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gise bu njëkk ak yonent bi, muy dëkkub nangu ñaan, di dëkkub pajum aajo. Serigne Cheikh Jorel Mbàkke ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro di ko yëgal njabootuk Sëñ Touba yépp, mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram Mbàkke bu soobe, cheikh yi, rawatina cheikh yi Serigne Touba tarbiya ca Mbàkke Bari. Di ko yëgal njabootuk Mam Balla Aïssa gépp ak mboolem njabootuk Mam Mor Anta Sali. Di ci beral woote njabootuk Serigne Cheikh Absa Mbàkke, xalifa ba di Serigne Bassirou Mbàkke moom Serigne Cheikh Gawane. Di ko yëgal njiitu réew mi, son excellence Macky Sall, mboolem gouvernement bi, rawatina ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome,
Maître Amadou Ka, président conseil départemental bu Linguère,
ak mboolem parti opposition yi nekk ci biir réew mi, rawatina waa parti Pastef ci njiital président Ousmane Sonko. Di ci woo mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, ak mboolem këru diine yi, rawatina waa Ndongadu, waa Afe, waa Daara, waa Sagata Jolof, njabootu Maam Gora Sané Niang, njabootu Alaaji Basiru Si Mérina, mboolem kuréel yi liggéeyal Serigne Touba ci Mbàkke Bari ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye, mbooloo mi liggéeyal Serigne Fallilou Mbàkke ci Ndakaaru ak li ko wër, jawriñ ja di Alaaji Mat Caan, ak mboolem daayira yi ci biir réew mi ak bitim réew. Di ci woo mboolem autorité yu diiwaanu Louga, gouverneur bu Louga, préfet bu Linguère Latir Ndiaye, sous-préfet bu Sagata Jolof Yankoba Sow, Moussa Ndiaye, maire bu Thiamène Pass, Koumba Diaw, maire bu Sagata Jolof, ministre Samba Ndiobène Ka, ministre Aly Saleh Diop ak ministre Aly Ngouille Ndiaye, maire bu Linguère. Muy 22e édition départ en exil de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, ñu koy amal ca Mbàkke Bari Jolof, àllarba 10 fan ci weeru août 2022. Ñuy ñaan ci Yàlla képp ku fa teew mu doon sag paju aajo, sag defaru tey ak ëllëg ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.